Soldaar bu ñu teppi woon tuunam yombul. Soldaar góor ba ak jigéen bi nag, jigéen ji dugg soldaar ak virginité am, entraîné def soldaar ba génn, jëkkëram moo ko déviergé. Am na, waaye bëriwul. Amérique, kaay leen, dem leen Google, kaay leen ma won leen preuve bi. Ci 2024 bi, 7000, déglu leen bu baax li may wax de, Amérique laa nekk, xam ngeen li ma leen di wax, soldat laa leen di dëggal. Amérique, góor gu violé góor, jigéen ju violé jigéen, góor bu violé jigéen, jigéen bu violé jigéen, ci biir soldaaru Amérique la année bi passé, approximately 7000 cas la, 7000 cas, 7000 cas. Ci réew mu ëpp doole ci àddina, gën a organisé, gën a respecté loi. Waa boobu nu Sénégal mel, Gambie, Guinée-Bissau, Madagascar, Chine. Soldaar yi, prison yi, daara yi mooy produire góor jigéen yi gën a mag ci àddina. Wallaahi. Te gis nga, balaa problème bi di am ci l'islam, ci diine chrétien la njëkkee. Gis nga abbé yi toog fii ne du ñu am jabar, du ñu am gel. Li ñu enregistré ci góor yu ñu violé ëpp na 1 million victime. Li ma leen di wax du problème mu diine. Xam nga dama leen wax daara yi, léegi wax naa leen abbé yi. Kon mbir mi du problème mu diine. Xam nga lan la am? Xam nga lan la? Problème mu nit la. Mooy jàpp nit, même ci biir église bi dafay am, même ci biir daara ja day am, même ci biir jumaa ji day am. Scandale boobu dafa dem ba ci Vatican bi, fi pope ba nekk, ñu génnee ci àdduna bi, mëpp mëppal ko, waxtaanee ko seen biir, mu jeex. Mais diine chrétien, yow mën nga nekk ponkalam jëmm, dara jotu la, nga ne yow doo laal jigéen, di nga laal góor. La ca yonent Yàlla Eesa neexut a roy. Ay yéen, ñu weeru koor benn yoon lañu Yàlla di orlo. Ñaata ci ñun ñooy rëccale weeru koor? Mu am ñoo xam ne Belgique lañu nekk, nekk ci njiitu église yi, den daan ñëw Congo ak Zaïre, Congo Brazzaville, di fa violer ay 100 000 xale, ay góor, góor rek la ñuy violer. Sénégal ak Gambie, ñaata ñaata faada ngeen di gis ñu ne ñii kat ñoom catholique la, ñoom duñ tëddee góor, jigéen, ñoom xamuñ jigéen. Ñu dugg ci kër biiral fa jigéen, ñu nëpp nëppal doom ji, bàyyi mu sedd. Scandale bi ci diine chrétien bi, ni mu amee ci daara yi, noonu la amee ci chrétien yi. Am na Algérie, scandale bi fu ne la. Te ñoom ñu nekk ci diine yi dañuy xam ne diw mu ngi tëddee diw, ñu noppi. Moo tax ku am njaboot tiital. Boo nekkee chrétien, église nga ko war a yóbbu. Bu demee ñu teppi tuun gi, tëddee ko.
Ki ko war a wan Yàlla, jàngal ko, mooy teppi tuun gi. Boo ko yóbboo daara, ustaas bi teppi tuun gi. Nga yóbbu soldaar, kiy entraîné teppi tuun gi. Waa, foo jëm? Fan nga jëm? Fooy yare? Moom ñaar rek nga am: mu jàngi wala ñu yar ko spirituellement. Bu demee daara ji ñu violé ko, bu demee église ba ñu violé ko, bu demee soldat ñu violé, bu demee prison ñu violé. Waaye léegi fan nga yaree sa doom? Foo yaree sa doom? Ku tiitut danga njabootut. Jamono bii, wallaahi, am doom mooy li gën a métti. Man dama bëgg njaboot waaye ñemewuma. Boo leen juree ba pare, foo leen di yaree? Man kaa yi ma am ci ay mbindaan yoo xam ne ay xale yu jigéen yoo xam ne seen mbindaan yi ñoo leen jàngal lesbianisme, di leen sang, di raay seen affaire yi, ngeen ñuy fanaan ak mbindaan yi, ñu yàq leen, dafa bëri. Ay mbindaan ñoo leen yàq. Waa léegi sa biir kër, boo amee mbindaan sax mu yàqal la sa doom. Mu dem école, professeur bi naan ko: "Waa, boo bëggee note, da ngay ñëw defal ma li, dem ma maccal li, del def nangam." Fan ngay muccalee sa doom? Nga dem daara ja mu gën a bon. Fan ngay muccee? Fan ngay muccee? Yow xoolal léegi, xam nga góor ñi lu ñu xewal? Boo sëyee ak ñoom, nga indi sa rakk pour mu dimbale leen, wala sa doomu nijaay, wala sa nangam, dañu mujjee di tëddee kooku sa biir kër. Am na jigéen joo xam ne magi jëkkëram moo ko ëmbal, moo ko ëmbal taaw. Moo tax sëriñ si dañoo muus. Koo ci dem ci téere mi, ba may nekk xale, mu ngi ñaan Yàlla njaboot gu baax. Xam nga njaboot foo koy yaree? Ñaan Yàlla. Yàlla, Yàlla nag ma may doom yu baax, Yàlla nag ma may njaboot gu baax. Dangay ñaan fii, kenn mënta yar. Ñaan Yàlla rek, Yàlla moo lay dimbale sa doom yi yaru tegu ci yoon, waaye kenn mënta yar. Gis naa yaayu jàmbaar, lu seen doom sol ñoom la, seen bisu ngénte sa ñoo teral seen doom, ñooy taxawu seen doom, jàng ñu fay. Sa doom xëy na la jànguma, mënoo ci dara. Cigarette bu la xeeñee nga dee, sa doom ñëw di tux yàmba ba di ko jaay, ñu koy jàpp du yóbbu police, te yow yaayam xamoo luy yàmba, mosoo koo gis, danga koy dégg. Loo ci mën? Te bu dee sonnal baayam, sonnal nga baayam. Billaahi, sonn nga ci baayam. Loo ci mën? Lan moo gën a métti jur ponkalam góor mu mel ni Mamadou Seck, xëy rek na la góor jigéen laa, damay juutu jigéen di ma tëddee, foo jëm? Lan moo gën a métti loolu? Xool leen, xool leen Mamadou Seck nam rafetee, góor gu rafet waroon a am njëriñ ci àddinaam. Bu xëyee def sikkiñam bi, takk ay oram, taxaw naan dama nice, man campang campang, man campang ne ko. Oh my God, loolu dafa métti, loolu dafa métti. Bi pare mu dem tuddee boppam King Seck, moom kay Queen Seck la war a tudd. Góor moo dee nekk king. Yal nañu Yàlla yaral njaboot gi. Waaye yéen ñi nekk Sénégal, bu ngeen amee one reason pour jooy ci seen njaboot, billaahi wallaahi tallaahi, ñi nekk Amérique am neen 100 raison pour jooy ci seen njaboot. Njabooti doomi xaraam goo xam ne loo am ñu jël ko, lu ñu yaakaar laaj la ca, te buñ màggee fas ene wuñ laa dimbale, bu ñuy mën génn sa kër abal la.
Njaboot goo xam ne loo gëm duñ ko gëm, foo jaar duñ fa jaar, jàpp ne yow dof nga, dañ lay jàpp comme provider, jox leen rek. Sentiment ndey sax amuñ ko. Teg ci mën a fen, mën a nettali. Sa noon bu lay dóor ci sa njaboot gi la ñuy jaar. Loo leen wax ñu ne la, "Mom, you invaded my privacy, you invaded my privacy." Dangay sonn ci ñoom ba ñu màgg ñu dem. Nekkali doomaraam juñ xamut fan la jógee nag ne mooy seen àddina. Boo ci waxee ñu ne la seen privé la, waroo cee dugg. Au moins yéen sax, yéen lu ngeen bon bon, seen njaboot gi dinañ jéem a tekki dimbale leen. Mais fii dañ lay abuse. Yaay, dama bëgg lii, suma anniversaire, yaay nangam, ngay liggéey rek, liggéey rek, doo noppale ko. Yaay nii, yaay naa, yaay naa, yaay naa. Mais gis nga, the moment they have 18, bu ñuy liggéey sax duñu la wax lu ñuy fayee ko. Danga leen ko laaj ñu ne la, "It's my privacy." Yenn saa yi sa kër day naqari parce que dangaa ñàkk, ñu dem seen kër xarit mu neex, ñu ne danga leen di dóor pour génn ci yow. Defoo leen dara, dañuy fen. Njabootu Amérique moom muslu ci Yàlla moo gën am ci. Am na nag ñu exceptionnel. Am na ñoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla leen yar. Ñu yaru, noppi, boo waxee ñu def. Nga doon seen kilifa. Am na fi, am na ay xale yu yaru yu déggal seen ndey, wax dëgg Yàlla am na. Very civilized girls and boys. So respectful. They love their culture, they love the language. I'm so proud of them. Waaye am na ñoo xam ne, boo laajoon seen yaay nga rey leen te doo am bàkkaar, ñu ne la na dee léegi parce que amaluñu leen benn njëriñ. Amuñ benn njëriñ. 100 Gambian, 100 Sénégalais yu fi am doom, seven rek ñoo kontaan ci seen doom. Ñu si des yëpp dañoo xamul nan la ñuy def. Seen xol seddut, jaaxle neen, tiit neen. Gis ngeen, soo nekkee Amérique, Yàlla may la doom, del ñaan Yàlla mu yaru rek, def li nga mën, te bañ a jël sa yaakaar teg ci ñoom, bañ leen a bëgg mbëggeel goo xam ne ñoo la gënal sa bakkan bi. Yaay yu bari dépressé neen. Yaay yu bari dépressé neen. Xale yoo xam ne boo leen ne Gambie ñu ciipatu, boo leen làkkee olof ñu ne la man dégguma wolof, sa làkk sax bëgguñ koo dégg. Can you speak Wolof? Yeah, I understand. If you speak, I understand. Te doomi xaram ji bi nga nekkee xale ba mag olof leen la làkk ci biir kër gi. Waaye because of da nga complexe, soo demee school, you don't even wanna let them know that you are from the Wolof community. You pretend as su ma dëggee sa ndey. Balaa may gën a mer, if you explain, I understand. I understand mooy lan? Ngay doomi wolof. You are an American by citizen, but culture olof nga, speak Wolof. That can never make you a lesser of an American. Speak Wolof. Mandinka kaŋo fo, ite mu Mandinkoolu ti. A fo. Ba pare, doomi Amérique niñ doomi xaram yi. Loo wax ñu ne if you speak, I understand. Waaye boo leen di jëw, xam neen li nga wax A ba Z, noppi. Dem ci xarit bi, dem ci mag bi. You heard what mom say? Ah, my mom saying to my uncle that we are not a good child. She shouldn't say that. Ñu jëw la, attaque la. Mom, we wanna talk to you. We heard you saying uncle. Loo leen wax xam neen ko. Boo leen di jëw moom day mel ni sa maam ba dee woon, ñoom ñoo ko gën a dégg wolof wala soose wala pël. Waaye boo leen di yónni ak wax leen soxla, "Mom, I don't understand what they're saying." Su dee maasi jama gi, Madame Diallo New York, nga dégg ñu naan, "Me say you come, go shop, buy me thing." Beg you, Mom, what you talking about? Yow damay ñaf sa ndey. I said, don't insult me. Ñaf sa ndey moom jàpp na ko. Waaye la nga ko bëgg a yónni déggul ko. Waaye gis nga boo toogoon, bala ñuy gën a dégg olof na nga téye téléphone. Aram, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Man de suma sa doom ji laa la bëgg a indil, dama sonn ci moom, Aram, déggatul dara. La muy njëkk a def mooy jël passeport am denc ko, toog mel ni xamul li xew. Fekk la nga doon wax yëpp dégg nañ ko.
Man de xawma lu Yàlla namu ci man, waaye su ma Yàlla mayee doom Amérique gii, ñi ma fi njëkk a am doom, mistake yi ñu def dama gis ko, yooyu laay avoid. Boo fi juddoo ba pare, li may njëkk a def mooy képp ku ma gis mu xam dara, dinaa ko ne ñaanal ma Yàlla ci suma doom. Ñaan buy tax doom bëgg yaay, dinaa la ko def ba soo ma gisul dee. Parce que doomi américain, Amérique moo ko moom. Ci biir kër gi dinaa fexe ba kuddu du fa am, loxo la ñoo lekkee. Télé yi olof laa laa jàppal, because most of the time da ngeen di bàyyi xale yi ñu spend 4 hours ci télé bi, 5 hours, dem school spend fa 5 hours, that's 10 hours in the day. Yow ñaari baat ngay wax, dem nga liggéey ñëw, lekk nga. Ana lii, lekk nga rek lay xam, xamut li ngay wax. Télé bi mooy wax ak moom ak school bi. I will make sure that my language dominate. Du ma yóbbu suma doom Afrique ñu ma ko yaral parce que yaruwuñ. Da ngay dem, li muy njëkk a jàng mooy sa data ndey, sa cottu ndey, yooyu lay njëkk a xam. Bugguma suma doom xam loolu. Bu ca jógee ñu jàngal ko fen, jàngal ko tappale. Afrique moom boo bëggee mokkal fen rek demal. Yaay yóbbu sa doom Afrique, bu ñëwee dàq duul ñëpp. Man suma doom fa ma ko juree laa koy yaree. Li baax ci suma culture laay jël boole ko culture tubaab, boole ko ci l'islam, yaree ko noonu. Bu ma Yàlla dimbalee mu yaru fa la, bu yarul mu doon dem ci xaj de, moo xam de. Man moomu ma ko, jaami Yàlla la, du suma jaam, doom la rek. I will gonna put my efforts, I will try. Soo munta baax ma bàyyi la Yàlla xam ne bëggoo baax. Sénégal moom boo fa yóbboo sa doom, dinañ ko def caga, def ko fenkat, def ko tappalekat, jàngal ko dóor, jàngal ko jikko yu sew yoo xam ne bu ko indee Amérique ci kaso ga la jëm. Nit am na fi doom di liggéey di yónnee, biñ ko indilee doomam musiba leen ko indil, xamut lan la, organise sut, réew na, xamut nu ñuy waxee, fu mu dem du am liggéey, nga sonn ba bëgg a dee. Au lieu que yow yóbbu ba nga ko yóbbu Afrique dimbale la, mais dafa loru, del la ko yàqal, indil la ko. Te Afrique xam nga mën nga dem ci trafic bi te see police naan ko bu ma yàpp, bu ma disturb, waaye fii police bu la taxawloo yow moom boo ko tontoo dootoo ko defati. Wax bu neex sax boo yóbboo sa doom duñ ko mën. Moo tax ñun nandite war nañoo xool am école boo xam ne dafay nekk luxe fi léegi 10 ans. Ku ci jur doom Amérique bu demee foofu am néegu boppam, am télé boppam, xam liy xew Amérique, ñuy làkk wolof, di jàng, di yare, ñu concentré pili ci yar bi ka alxuraan bi. Diine ji ñu leen koy expliquer rek ñu comprendre. Jarul waman xaala wax na izzahu màggaayam, non, Yàlla wax na ne buñ fen. Fen mooy wax loo gëmut. Nit ki comprendre diineem. Man loolu laa foog ne war neen koo xalaat ñun nante d'ici 10 ans, parce que fii léegi 10 ans fooy ñaa fooy yaree sa doom, foo koy yaree? Daara yi ustaas yi xaalis bi leen gën a mën a lijjanti. Boo fayee rek sa doom moom xamaluñ ko dara lu bon. Yar xale yi, bu subateel jotee da nga war a yeewu jàng, bu naaj bi tàngee da nga war a sieste, maanaam yar la ci science, yar la ci culture, yar la ci modernisation. Nga miin computer, doo jógee daara ji ñëw mel ni xale. Da ngay miin computer, li nga jàngoon bind ko ci computer bi. Yes, am sa néeg, am sa lépp civilized. Boo xëyee da ngeen war a brosu néeg bu nekk am caméra ñu xool ci loo ne. Yar la quoi. Soo fa duggee am fa benn 5 ans doy na nga ñib si waat, di nga am morals, di nga mën julli, you know, parce que jamono mu ngi gën a triste. Ñun moom sëy laalante boo ko maccee boo ko raayee loolu rek ngay def. Waaye boo juree doom ji ba pare, what plan do you have for the doom? Ban plan nga am pour sa doom? Yow boo xëyee sang ko, daw nga yóbbu daycare, dem nga liggéey, wàcc nga jël ko daycare, indi nga ko, jox nga ko tablette bi, mu ngi ca Mickey Mouse ba. Yow yaa ngi régler sa bopp. Boo paree nelaw nga, seen papa wàcc na.
Time jot na, dem leen tëddi. Yéen ngeen nekk ca néeg ba. Oui, oui, baby. Su ngeen paree nelaw, demaat liggéey. Nii yéen a ngi yar xale. Bu leen jaawale being a provider ak yar sa doom, du benn. So many of you ay providers ngeen. Di ngeen joxe lekk, di ngeen fay education, di ngeen jëli, di ngeen yóbbu, mais yaru leen. Yaru leen. Billaay yaru leen. Ba pare yéen jigéenu Amérique yi, rawatina yéen góor yu ñàkk fayda yi,